Félicité.
Waaw.
Di ko nuyu mooy le doomu Nafi Ngom Keïta bi.
Fadilou
Fadilou
Ah, Fadilou
Keita.
Keïta.
Keita.
Dafa wax lu am solo. Xam nga Fadilou daf ni bokk na ak chambre benn waay boo xamante ni dafa luubal 1 milliard et poussière.
Hmm.
Ñu tëj ko kaso. Xam nga lu mu wax Fadil?
Lan la ka wax?
Damay tëdd sama pen.
Si si.
Li may consommer wala li may génne ci xaalis du mat 500 millions. Su ma génnee sama 1 milliard mu ngi ci suuf, ma lekk ko. Ñaata
Waa léegi
Hmm.
nit lañ fi tëj? Ani Karim?
Merci beaucoup.
mu ngi Qatar.
Ani 1 million 500 mille, 500 millions, 1 milliard 500 millions.
Hmm.
Gisuñu ko.
Ah, gisuñu ko de.
Léegi loolu du faj kaso, du faj.
Exactement.
Waaw, mais Imam.
Voilà.
Gaa ñi ñàkk nañ jom. Déglu ma waxal la, ñàkk
D'accord.
Ñu saisir bien yi.
nañ jom, ñàkk jom, ñàkk rasu.
Il a parfaitement raison.
Si loolu laa doon wax sànq.
Banoo ñëw ñàkk rasu, il faut ñu trouver solution. Kaso du solution.
Waaw, mais benn la, Imam, ci sama xalaat.
Mhm. Ci solution yi waaw.
Man benn la ci solution yi. Xam nga moo tax mooy lan?
Waaw.
Bu ñu tegee dëkk boo xam dafa am yoon. Lu nekk ci infraction wala ci délit dafa am daan bu ñu lay daan. Donc bu fekkee da nga def détournement de deniers publics, première des choses mooy yoon teg la loxo, nga tëdd kaso.
Dëgg la.
Waaye nag ñu am yeneen alternative yu ñu ciy boole.
Dëgg la.
Maanaam li nga wax noonu dëgg la, parce que am na ñoo xam ne foofu la ñuy jaaree ne xaaral ma def lii, ma tëdd ko, su ma génnee après ma noos ci.
Amul werante, amul werante.
Waaw, mais bu ñu tëjee kaso ba pare, say bien, même bu fekkee prête-nom la, même bu fekkee sa turu jabar nga ko def wala sa turu jànq wala sa turu dëkkaale, bien dañ ko war a saisir.
D'accord.
Fi nga def xaalis bi, da nga ko war a génnee, goqiwaat ko ba mu set wecc wecc wecc, comme ni ngay demee ñu lay defal dialyse di génnee lu bon ci yow, defal la lu baax.
Solution la.
Noonu la ñu war di ko defee, parce que mënuñu concevoir ñu dénk la benn poste, jox la ko, moo xam ministre la, moo xam PCA la, moo xam maire la, ngay dundee ci alalu askan wi. Ba pare nag di leen jaay réew ak di leen jaay ne maa sañ. Nabou wax na ko léegi ci tey jii ñu am fitu toog ci plateau en direct di wax rapport OFNAC ne épinglé na diw, épinglé na diw. Pourtant kii di Sankara Mbaye fan yii nii mi ngi am na lu mu wax ci mbir yi, doomu Diop si daf ko envoyé ay vocal di ko menacé. Léegi loolu fan lañ ko teg?
Du yoon.
Yow kañ dafa war a am débat d'idées. Am nit koo xam bu fekkee dafa wax lu dëgg, yow da nga ko ñëw démontrer ko par des images, démontrer ko par li nga xam ne yow loolu nga xam.
Argument.
Mais bu nit waxee nga saaga ko, bu nit waxee nga dénigrer ko, bu fekkee dañ la jiiñ ne da nga sàcc, parce que peut-être dañu wax ne ay suspicion moo am ak ay présumé ak lu ñu leen tudd.
Dëgg la.
Léegi nag yow may nañ la foo xam ne présomption d'innocence dañ koy respecté.
Tant que justice àttewul. Waaw.
Waaye nag buñ la dénkee, li la war mooy nga rendre compte ñu la dénkoon.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
May nañ la foo xam ne dangay leeral. Tribunal demuñu fa rek pour tëj la.
Wax nga dëgg. Dëgg la.
Boo demee devant le juge, am nga
Sa avocat yi ñëw.
sa waxuma sa avocat sax, yow sa bopp. Bu fekkee yow xam nga ne tu es clean, defoo, mën ngaa défendre sa bopp.
Am nga tes arguments pour te défendre.
Am nga say argument, am nga say kii, parce que lu nekk
Effectivement.
Jarul wut ay avocat.
lu nekk traçabilité la laaj. Ceeb ba woon ca Covid ba, ñi ci may ñëpp xam nañ ne leen a may.
Yaa
Ñu ñoo facturé
Ak masque ya,
Macaroni bi.
ne lii da max mën nga concevoir masque boo xam dañ ko doon jaay benn 100 francs, 200, ñu jox ko société boo xam ne ki ko jiite chinois la.
ak masque ya.
Benn masque mu ko jaay
xel
2700.
2795.
mënu ko nangu, sàcc la.
Sëriñ Mountakha mu baax mi jël xaalisam, jël ko maye ko.
Wallaay ndeysaan.
Sénégalais yi nekk diaspora dajale lu ñu am.
200 millions, est-ce que c'est pas 100 millions ou 200 millions?
200 millions.
200 millions.
Waaw, 200 millions.
200 millions.
Sénégalais yi nekk diaspora na bu dajale seen dërëm, seen ñaar dërëm, ba ci ñenn
Dajale.
Wallaay ndeysaan.
ñoo xam ne ay taskatu xibaar lañu, dajale tailleur yi ci seen patriotisme,
Dafa metti de lii.
Oui.
def ay masques yoo xam ne tissu Sénégal fii
Maye ko.
Di ko maye, di ko maye.
la, jël ko di ko mayee.
Waa ESP boole ci ESP xale yi nga xamante ne nañ defar ay
Pendant ce temps nga ma ñi joxe ñëpp
Nabu, Nabu,
lave-mains seen
ñi joxe ñëpp bu ñu ko doon lim, peut-être émission bi
Nabu,
ingéniosité.
Ah, ngoone volume
Nabu,
du fi jot.
waay.
ànd ak loolu yëpp président maye lu bëree bëri, ubbi Macky Sall.
Waaw.
Mais ab maire dem ci toolam jël ay nen ñëw jaay ñu ko te waroon ñu ko may.
Waaw, d'accord imam, léegi fu ma ko bëggoon daanele mooy ci foofu ko wax noonu, ci jamono boobee ku ne xam ne Covid, ñu bari ci ay pères de famille foofu lañ ñàkkee seen ay liggéey, parce que ñenn ci liggéeyukaay yi dañoo demoon ba ne mënatuñu, dañu am ay problème économiquement, ñu wàññi leen, ñooñu toog seen kër.
Ah oui.
Am ñenn ñoo xam ne heure bi ñu daan dem di ko gont pour dem liggéey, mënatuñu dem, parce que bu fekkee ne amoo kayit, yenn heure yi fekk la ci mbedd mi, dañ lay dóor, dañ lay tooxal.
Waaye dañ ko restreindre.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Ñaata kilifa nga gis ay vidéo ci internet bi, ñu sol grand boubou di daw, ay nit di daw booy dugg seen biir, ay taskatu ay takk der di leen dóor.
Waaw oui, waaw oui, waaw oui.
Am ñenn ñoo xam mënatuñoo génn, mënatuñoo dem. Koor am koor goo xam da ngay bëgg dem jënd xët, doo dem xët bi, wala nit ñu fekk la, police fekk la sa buntu kër
Ak rang mburu ba
Oui,
ne la duggal,
dañuy rang mburu ba.
doo dem defi sport.
te doo si te doo si teg baat.
Ça c'est vrai.
Léegi lan moo ñu ko woon? Covid bi. Léegi ñun baadoolo yi bi ñu nekkee di suuf suñu kër di xool lan la ñu war a mën a def pour lekk ko, pour naan,
Waaye
Ñoom ñuy ndataatalax.
ñoom nga xam ne ay kaymaa lañu, ñu ngi doon jël ci seen ay millions dem ci supermarché jënd lu leen neex, di circuler fu leen neex, ndax dañu amul autorisation de circuler.
waaw oui, de circulation.
Ngoo benn ouvrier.
Léegi loolu Yàlla dina ko seetaan ci ñoom.
Déedéet, te benn ouvrier laa romb ci période Covid bi, muy jënd pain fataya, mu ne pain fataya bu ko jëndee à 17 heures, moom lay reeree.
Waaw, parce que mënul génn.
Parce que guddi gi mënul génn te amul moyen peut-être pour jënd ay Li mu soxla pour mën di togg biir këram te mënul togg.
Mais vidéo bi nga doon gis na bu muy circuler.
Beneen gis nga, am na ñoo xamante ne ngoone Covid bi tax nañu nekk ay yelwaankat.
Ça c'est vrai.
Dëgg la.
Sénégal nañ ko wax te dee.
Waaw.
Ñiy xaar weer jot ñu fayeeku, def seeni ndugg, teg seen kër di ci dund weer bariwul. Boo wàññee benn, ñaar, ñett, doo yegg juróom.
D'accord, parce que xam lu tax loolu.
Donc juróom benn yi ci des yépp dañuy dund au jour le jour.
Léegi
Dañuy xëy uti dépense,
Bu nu génnul dépense du ñëw.
dem yónnee ko ci moyen de transfert yi seeni njaboot pour ñu mën a dund.
Togg en attendant ñuy ñëw ñu lijjanti leneen la ca des.
Man ak kii dalal nañ benn ci kenn koo xamante ne rescapé la ci ñi doon jaar ci géej gi.
Wallaay.
Waaw.
Mu ne moom day liggéey di yenu ay saako soble di ko jaay di ci am 1000 francs. 1000 francs yooyu, sa famille est à Kaolack, moom la ñuy xaar pour mu yónnee leen ko pour ñu mën a taal añ.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw, xam nga kooku benn cas la. Te am na ci yoo xam ne boo ko doon wax tey mën nga ko ba
Maa la ko wax.
Du xaaj, du jeex.
émission bi jeex du xaaj. Léegi ci période bi nga xam ne yow dem ñëwaat yomb na la pour nga dem wuti. Rawatina période bi nga xam ne benn heure bu la fekkee ci mbedd mi, bu ñu daan dem bay wax ne heure baa ngi jot, da nga gis ñëpp di daw. Am na ci yenn vidéo yoo xam ba tey mu ngi ci internet bi, nga gis ay borom kër yu doon dóor ak ñu doon suqaloo. Léegi ci période boobu noonu nga toog dégg 1000 milliards de francs CFA boo xam ne dañ ko pasar pasare ci Covid 19 bi.
Waaw oui,
Te loolu moo gën a ndaw ci ñoom lañu sàcc ci alalu askan bi.
ça c'est vrai.
Léegi ñooñu dañ dul rendre compte, dinañu rendre compte, dinañu tëdd kaso, dinañu fay li nga xam ne dañu ko lekkoon.
Obligatoire, obligatoire.
Bu fekkee dañ ko jël def ko ci yeneen investissement, moo xam ñu gas ko, moo xam ñu suul ko, moo xam ñu def ko ay prête-nom.
Surtout looloo ëpp solo.
Loolu tam il faut nag ñu wax ci, wax dëgg Yàlla.
Loolu ëpp solo effectivement. Kaso bi daal d'accord naa ci. La ma la ma
Waaw.
Convaincre nañ la.
la ma d'accord naa ci benn côté. De passage maa ngi koy nuyu.
Te ñii nee nañ buñ leen yóbbu ci kaso yu bees yi, nañ jël ñee yóbbu fee, dugal leen fii.
Waaw, maa ngi ñëw foofu laay ñëw. Xam nga tamit nit sàcc ay milliards nga jël ko dugal ko ci chambre boo xamante ni y a que neuf personnes ou 10 personnes.
Loolu mettiwul.
Loolu méttiwul.
Dama leen di
Dama koy
Danga ko yóbbu ca paquetage
proposer ku
wax dama koy wax
ba.
taal rek baabu kii
Cheikh Omar Bamba Diop.
Ah.
Cheikh Omar Bamba Diop ne ko kaso bi méttiwul ci sàcc yi.
damay proposer rek.
Mu ne ma si imam, dañ leen a dugalul ca kaso ba. Dañ leen a wutal ay chambre quatre ou huit personnes, huit personnes.
Waaw.
Mais paquetage yi,
Foofu la ñu war a dem di taxaw di buy xoolee ba bit set.
paquetage yi nga xaar ba tàngaay bi ñëw ñu dugal la ci paquetage, da nga génne milliards yi nga sàcc.
Wallaahi. Yóbbu la ci zinc bu tàng bi.
Waaw, mais Nabou, ci fi mu wax paquetage noonu, xam nga luñ ci war a def,
Li nga wax dëgg la.
Dan
parce que dañu gis ne kaso, xam nga ci ñan la gën a metti? Pour ñenn ñi nga xam ne déedéet sax, ñenn ñi nga xam ne ay baadoola lañu.
Ci ñi ah baa doole lañ way moom lay wax.
Xam nga lu tax? Parce que daf ci am Rëbës yenn chambre yoo xam ne dañuy wax ne bu fekkee autorité nga wala politicien nga, boo ñëwee foofu ngay dugg.
Quatre personnes, huit personnes, ouais.
Am télé, am lal boo xam ne yaa ciy tëdd.
Ndox mu sedd.
Parfois nga am possibilité sa jabar di la andil yenn yoo xam ne peut-être du aw ñeneen ñi yeneen détenu yi fu ñuy awee.
Dama lay dollil, dañ koy tëj. Dañuy wut dañuy wut voilà, sa jabar garde bi yor benn caabi buy dugg ci dañ koy tëj.
Ba nga ñëw ñu ubbi, parce que da nga yor benn caabi, garde bi yor benn caabi, sa jabar yor benn caabi, bu ñu ñëwee ñoom ñoo lay ubbi directement. Kon xam nañ ce qui se passe dans les prisons.
Buñ ko kenn du ko laal.
Léegi nag foofee la ñu war a njëkk def dagg rupture bi.
C'est ça.
Mooy amul autorité boo xam ne tey jii ñi nga xam ne sàcc nañ fi, moo xam ni ñuy tuumaal te yoon dalagul seen kaw.
C'est ça.
Bés bu ñu ñëwee nañ leen yóbbu ci chambre 9, chambre 24, chambre 12, ñuy génn cour comme ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon.
Voilà. Loolu mooy li jaadu waaye là je suis d'accord.
Bu ñu am ay néeg, am ay privilège, parce que sàcc moom sàcc la.
Loolu moom ànd naa ci ak yow, ànd naa ci ak yow.
Ba pare.
Sàcc nen, sàcc tablette, sàcc parfum, yépp sàcc bu ñu wax sàcc la.
Waaw, c'est la même chose.
Amul sàcc
Ànd naa
dërëm ak ñaar dërëm ak million ak milliard ñoo yam.
VIP, amul sàcc high level.
déedéet.
Te li ma la wax, seen tool yi itam bu fekkee rawale wuñ ko nañ fa dem, ndax am na lu bari lu ñu fa denc.
Ba pare.
Jërëjëf.
Ba pare.
Gas nañ suul.
Dañuy def damay
Waaw.
Waaw.
rectifier pour ñu dellu si waat ci sujet bi parce que ñu ngi doon wax ci rapport OFNAC yi,
Waaw.
Waaw.
Waaye.
maire Ngor bi nga.